Yàlla defal sax man dafa am lu ma ci xam ca ndorteelam, te it ba fa mu daan jaar, fi mu jaar yëpp bari na. Bon, côté spiritualité bi surtout nag, man am na lu ma ci jëli, am na lu ma ci xam, waxantuwuma. Dañ koo xamul ba léegi sax, xamaguñ ko. Maa ngi doon jël benn symbole. Taw laa doon jël, may leen. Dafay wicc wiccal wicc wiccal, mooy gouttelette yooyu doo nga xam ni day dal sa yaram rek. Foo mënti dem mu dal sa yaram. Waaye wisagul woon bay taw, te ba léegi tawagul de.
Ah bon?
Ah waaw.
Mais lu tax nga wax loolu? Lu tax nga ne ba léegi tawagul?
Fruit muy sapoti di mango, balaa nga koy lekk day ñor.
Ça c'est vrai.
Kenn mësul gis ci àddina. Ah, borom xel yi boog, fruit duñ ko lekk ci ñorul. Moom nag ñoragul. Fa muy ñoree ji mooy bett ñu bari, te ñu bari dinañ màtt seen loxo wiccax bis bu amee dëggantaan. Dama ni, pour rek wax lu gàtt, nañu seetlu à la présidentielle, nañu séentu à la présidentielle Ousmane Sonko. Bu amul nañ ma waar.
Ndax juge bi nee na nañ ko dugalaat, mais ñu gis Ousmane Sonko bile mbir, parce que bile dossier mi ngi xewee ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ci wàllu viol ak menace de mort. Juge bi ne carrément viol ak menace de mort amul, mais li nga xam moom mooy corruption à la jeunesse lañ ko mujjee daane. Boobu le dossier moom moo ko topp ba léegi, ba juree ko wàllu contumace, ba juree ko radiation ci liste électorale yi. Mais ñu gis ne à chaque fois Ousmane Sonko dafay génn vainqueur. Lan nga njort ne moom moo waral loolu le?
Lan moo ci xam? Lan moo ci li ma ci xam mooy garab gu Yàlla saxal, doomu aadama du ko dindi. Nañ dem ba ci kanam. Gisuloo képp ku dugg ci waxu Sonko, su demee as tuut wala bu ñu amee seetlu, bu amul ay teq-teq wala kii, parce que guddal jël bi matu ko. Su ma doon le président de la République, du ma topp yoon woowu. Damay bàyyi ñëpp bokk, ku ñu tànn ma xam ni yow te jàpp ci Yàlla. Parce que loolu lañ ko defal. Su bëggee jàmm nag, na fay naar bi xoromam.
Maanaam?
Loolu la wax la nag, dafa laaj tekki. Xaw ma ndegam dinañ am dégg-dégg ba mën koo tekki wala déet.
Na fay naar bi xoromam.
Dama ne Sénégalais yi, liñ gën a bëgg, booy seet xolu ku ne, Sonko nekk président moo leen gënal. Après liy tegu nag tegu, yeneen candidat yi mën nañ ci jël ay ministre yooyu, parce que mën nañ bokk gouvernement bi. Waaw, ku mel noonu, man su ma doon def duo, damay jël Gëm sa bopp.
Gëm.
Ak Pastef.
Bougane.
Pastef d'abord, après Gëm sa bopp, Gëm sa bopp ñëw. Parce que ñoom ñaar.
Pourquoi?
Ñoom ñaar ñoo bokk Pastef, pas-pas. Du àndoon nañ ci njëlbéen.
Waaye.
Après Gëm sa bopp génn.
Génn Yewwi Askan Wi.
Ñoom Khalifa ak yooyu. Waaw, la ko tax a génn nag dem beru ji. Billaahi, dafa tegu ci Yàlla. Dafa neex suñu borom mu génne ko ci biir, parce que xam ne ni tôt ou tard mayonnaise bi muy defar wala ñi muy boole bokk, xam ne ni ñaar ñi bu ñu bokkee Sénégal, intérêt Sénégal la.
Da nga gis ne ñoom ñaar ñoo bokk vision.
Ñoo bokk
vision wala.
Non, dañoo jegewoo. Mi ngi mel ni ngay jënd dàll. Lu ñu lay jox pied gauche, pied droit. Kenn musul gis ngay jëm jënd dàll ñu jaay la ñaari gauche, kon nga delloo ko. Ñaari droite aussi, kon nga delloo ko. Xam nga doo ko mën a sax sol. Waaw. Noonu la ñu mel ñoom ñaar.
Ok.
Am na beneen troisième.
Muy ban?
Muy Abdoulaye Diouf.
Abdoulaye Diouf.
Gisoo, maa ngi la ko wax rek, ngay yëkkati sa bët ci kaw di xool. Xam nga lu tax? Dañ ko séntuwul, dañ ko séntuwul, mais ah, ñoom ñetti day mën nañ ànd lool sax.
Ok, ñoom ñett daal nga gis.
Waaw.
Ba léegi ñu continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan bi ba léegi ci mbirum Ousmane Sonko, comme ni ma la ko laajee woon tantôt, ne à chaque fois da ngay gis ne lañ ko teg rek, après dafay génn victorieux ci boobu les mbir. Ousmane Sonko, depuis mars 2021, on peut dire ba jamono ba ñi ñu waxee ak yéen, maanaam Procès sur procès, dossier sur dossier, ñu gis nañu ko teg juste rek pour écarter ko ci course électorale bi. Te suñu borom dogal na ne tey la ci gën a nekk, te candidature mu aussi tey la gën a leer. Mu nekk tamit loo xam ni mën nañu wax que ne kat mbirum suñu borom tamit génnu ci loxoy Ousmane Sonko, génnu ci mbirum Ousmane Sonko.
Gis nga, naa leen renvoyer foo xam ne nii boo leen amee seetlu di ngeen xam ni li ma leen wax, wax dëgg fa Yàlla, gëstu la te mu tegu ci yoon. Ñi ànd mën nañ ànd. Loolu man li ma gis ñu mën a ànd moom lay wax ni, parce que ñoom ñett kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla dénk nga war ko defar Sénégal. Su ñu àndee ñoom ñett, doole ji ñuy am, wallahi fuñ ko natt séntu ko fa weesu. Boo seet kenn ku ci nekk ci la ngay liggéey, say mën-mën dafa nekk méngoo. Méngoo bu ñu méngoowul ci fànn bii, méngoo ci fànn bale. Moo tax mu lim ñett yooyu. Li ci des waxuma ni bon nañ de. Mais daal Yàlla daal moo xam.
Voilà, Yàlla moom moo xam. Ñett ñi nga boole aussi, comme ni nga ko waxee, amaana jàpp nga ne kat bu ñu àndee mën na defar li nga xam mooy réewum Sénégal.
Lu baax la pour Sénégal, man maa ko wax. Maa ko wax te tooguma ci nen. Maa ko wax, fi ma ko teg nag, fu wóor péng la, dafa gën ci Sénégal. Du ma seetlu kat, mais nañ bàyyi xel ci li may wax.
Ok, doo seetlu kat wala tamit mën nañ ko daal di nangu bu baax a baax a baax. Mais tamit ñu daal di continuer li nga xam ni moom mooy waxtaan bi, parce que tantôt ñu ngi wax ba léegi ci biir Ousmane Sonko, fa la ñuy daal di desandi, ndax juge bi moom ko joxee li nga xam ni moom mooy ab dëgg ci kaw état du Sénégal. Mais suñu demee ba état du Sénégal di def le tout ba ab adversaire, ba ab acteur politique bañ a dugg ci li nga xam mooy langu, bañ a dugg ci course électorale bi là, est-ce que jàpp ñu ne que ne kat mbir mi li changé na, les donnes ont changé et que état du Sénégal di xañ benn acteur politique, est-ce que li ni mel war nañ ko mënoon a xaar ci réewum Sénégal?
Xam nga li ci am mooy, dama ni garab gu Yàlla saxal nangu ko gën a jekk nga ni yaa ngi koy jéem a sempi. Ce que j'ai dit, je maintiens. Ce que j'ai vraiment pensé pour mu lu gën rek ci Sénégal, loolu yi moo gën ci Sénégal. Am leen ñoom ñett gën na ci réew mi. Ma yaakaar ni yi ñuy def yëpp pour bañ Ousmane Sonko bokk, galgal la ak teqatal ak yooyu. Gis nga, am na loo xam ne nii boo ci dëkkee day yàq sa àddina, sa xol di metti, parce que garab gu Yàlla samp du nit moo koy sampi, nit mënu sa dara, jéem-jéem tële lay indi. Ba pare naqaru xol day doon góom koo xam ne nii du faju ba mukk, fekk borom ci boppam nanguwul faj góom gi, maanaam ànd ak dal ak tekk ak tey, te xam ne lu am Yàlla nga jox cëru Yàlla cëram. Waaye boo dee nit bañ jox Yàlla cëram, gisuma la mbaaw.
Gisuma la mbaaw, voilà, gisuma la mbaaw. Mais aussi ñu gis que ne recours aussi tamit mën na am ci biir mbir pour ne Ousmane Sonko kat recours day am pour ñu casser boobu les décisions. Mais ñu gis ne tribunal d'instance de Ziguinchor jox na Ousmane Sonko ndam, Dakar aussi même chose. Est-ce que njort nga ni les avocats de l'État aussi bu ñu dugalee ab recours, est-ce que njort nga ne dinañ ci am ndam?
Li ma la wax mooy yoon. Loo xam ne nii Yàlla moo naan kun fa yakun, mu sosu am. Donc je crois que garab gu Yàlla samp daal, sonn ca dox gën pour mu màgg jëmmal réew mi, parce que nag askan wi sonn nañ. Nañ waxante dëgg. Réew mi metti na, askan wi sonn na. Moo tax ñu naan réew mu yorul boppam xanaa nekk ci njaam, parce que lii du jaam la, ci dang-dang lay dëkk te ay aajoom du faju. Réew mu yorul boppam du mën a def la mu bëgg. Te massa moom ci xéewal. Lu mu yootu mu raw ko, lu mu yaakaar mu tas. Kenn du ko nawloo, kenn du ko yëgal ndéy, te kenn du séddale ba xalaat ko. Kon lii rek ay càggante gu lamboo toroxte. Balaa ñu koy xam dañ jéem a dëgërante bopp ak Yàlla suñu bopp.
Mais jàpp
Balaa ñu ko xam ñu jéem a dëgërante suñu bopp Yàlla. Li mu def kenn mënu ci dara, sotti na démb booba tey di ko.
Li ñuy waxtaan ak yëpp yëpp, suñu yéene dong la ñuy wax ak bëgg-bëgg. Mais lay xew ëllëg, man sax maa ngi jéggulu suñu borom ci li may jiital ay wax te sedduma ko moom. Li ma war a def mooy seddu ko, wékku aussi tamit ci sama xilaafa muy sëñ Touba, sëñ Mountakha nekk fi war ko wuutu ci jal bi, mu war a nekk koo xam ne ñëpp war na ko naw. Léeg-léeg ma seetaan ay vidéo yoo xam ne mokkale muy gën a nuru ñàkk koo déggal musiba am wéy ci ay waawam ak wax, mi ngi mel ni yaa ngi koy defal jëmm ju tedd ji, ju baax ci ku kawe ji nga xam ni mën na représenté ñëpp, sëñ Mountakha. Waaw, kuréel bu mu mënti tudd, wax dëgg fa Yàlla moom laay jëkk jiital. Waxuma ñu ci des amuñu solo, ndax am naa fay mbokk, am naa fay xarit, am naa fay am di jàmm, waaye ñëpp laa naw, jox leen seen wàccuwaay, fonk leen boole ci, néewaluma kenn. Waaye kenn du gis lu weex gi nii ñu naan ko dafa ñuul. Kenn du gis weer wi di ko jaawaleeg jant bi, bokkuñu sax. Mais Yàlla boo gisee, gis nga juróomi baaraam yi ni ñu mel, dañoo wuute.
Dëgg la.
Ci tollin, ci dayoo, ci maqaama sax, kenn ku ci nekk am nga sa njëriñ. Boo tibbee dànk di nga xam njëriñu kenn bu ci nekk, parce que ñaari baaraam yi ngay gis ñoo mën dajale ci la dànk wóor. Li ci des dañ koy dimbali rek. Foo leen wooyee nag ñu ñëw bokk ci. Boo dankee sax teg ko, da nga gis baaraam yi niñ ci marqué.
Effectivement.
Bu sew bi bokkul, bi ci tegu bokkul, bi ci teguwaat encore si benn bokk ci sa morom.
Dëgg la.
Dank bi day wone suuf si nga dank ne kii kat mooy comme ni ko tubaab tuddee l'index, l'oculaire, le majeur, yooyu yëpp noonu lay génnee ci suuf si. Suuf su tooy nag laa wax, waxuma la suuf su wow, kenn ko dank.
Effectivement.
Suuf su wow soosu nag moom la ñi jàkkaar lool xamu seeni dank. Suuf soo la ñuy dank. Nañ dem ba suuf si wow si daal di génne ci loxo bi, nga xool ndax dank dina fa tegu.
Ndax dank, ok.
Dank doo fi tegu te suuf tooy.
Mais est-ce que kon ak li nga wax nii, est-ce que jotul aussi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy les avocats de l'État wala l'agent judiciaire de l'État mën a nangu li nga xam ne dogal bi nga xam ne suñu borom def na ko, bàyyi Ousmane Sonko mu daal di dem ci élection yi?
Ma ne fala budda, fala budda. Loolu buy amit Yàlla daf leen ko nëbb te kenn du ko foowe. Bi mujj rek li avocat yi foogoon ñoom ñëpp, ah, avocat nguur geeg avocat ki bi ne la woon Ziguinchor kenn du ko dëggal, te tànn na ci ñaar yoo xam ne ni kenn ki Noël la tudd, ki mujj tànn ba tànn jigéen teg ko ci diggante bi, nga war a xam ne dañoo war a fonk jigéen. Loolu yëpp mi ngi fi, c'est-à-dire loolu yëpp dafa bëgg a wane ni mbooloo mi nga xam ne nii topp na Ousmane Sonko, jigéen ak góor ñoo ngi ci, mag ak ndaw mi ngi ci, ak foo mun a toll ci diggante bi. Kon donc loo xam ne nii yow ba nga koy jël, ñi doon bëreek yow, yow la ci Yàlla tànn. Mënoo bàyyi Yàlla tànn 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 gi muy tànn, mu tànn ko ndax mu set. Tànnuk nit day tilim, tànnuk Yàlla nag day wóor. Te li Yàlla tànn nañ ko bàyyee rek. Waaye bu ci jéem a dugal xat-xat ak galgal yeeg ñoom seen kooku ci làmb ji la xet la xej. Te ñoom seen bopp bu ñu gisee seen géew bi xam ni wees na sax làmb ci boppam.
Waay.
Kon nag nañ rigal te dal te xam ni lu am Yàlla. Nga gëm ko mooma, nga ñàkk koo bañ a gëm moom la. Te ki ñu jiital ci réew mi dem na màkk ba ñëw, su géntee ni dem na màkk ba ñëw te dara daru ko ci diggante bi, mu sant Yàlla gërëm ko ba mu demee foofu, ñaan nga mu ñaan Yàlla na ko Yàlla mottali. Ndax nit du soxor.
Incha Allah.
Waaye nag jëlewul soxor màkk. Loolu moom mën naa ko kitaab, xaw ma lu mu fa ñaan, xaw ma jabaram lu mu fa ñaan.
Waaye Yàlla na doon ngëneel ci ñoom. Kon donc wax ji soxorul. Ñoo ngi leen di yéene ñoom li ñu bëgg. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Mais comme toog na ba ni kat moom li ko war mooy jóge ci bopp réew mi. Parce que kat la mu nattoon wees na ko. Kon na dem ci jàmm, parce que jàmm gis loo jàmm gën loo gis ci àddina.
Ça c'est vrai.
Jàmm daf bu doon jar milliard sax daf ko war a jënd.
Jar na ko.
Parce que moo gën ci moom, gën ci doomam, gën ci jabaram, daanaka njabootam yëpp moo gën ci moom.
Gën ci aussi réewu Sénégal.
Ah.
Ma ne gën ci aussi réewu Sénégal.
Ah, cela va sans dire.
Jeex na tàkk léegi mais.
Moom taamu na pour dem. Bu demee lu mu fi bàyyi du Sénégal.
Jeex na tàkk.
Waa kay, yow su fekkee ne bëgg nga Sénégal tey waa ji dem, bañ nga ko bëgg foo dem tàggoo. Waaye kon demal ci jàmm ak salaam.
Moo gën.
Bàyyi fi jàmm.
Mais aussi ñu gis Ousmane Sonko depuis boobu léegi, tantôt maa ngi koy depuis mu duggee ci langue bi ak lépp loo xam dal na ko ci, mais ñu bëri dañu wax que ni kat Ousmane Sonko mënul li nga xam moom mooy politique, xamul politique, nekkul benn politicien on peut dire, mais ak stratégie yi nga xam ne.